Sénégal News, seen site d'information bi leen di jagleel ay xibaar yu wér te wóor. Sénégal News, informer et instruire en temps réel.
Je m'en vais vous décliner la feuille de route qui nous a conduit à mettre à pied l'établissement scolaire qui nous réunit cet après-midi. Ainsi, le groupe scolaire Serigne Sam Mbaye, dénommé G3S, est né de la réflexion d'anciens camarades, pur produit du lycée de Mbacké de la promotion 2008. Je peux en citer entre autres M. Assane Ngom, qui est établi en France, qui est docteur en électronique, Madame Seynabou Ndiaye, analyste financière, M. Boubou Tall, qui est ici présent, banquier basé ici au Sénégal, M. Khali Moustapha Diop, ingénieur en informatique, qui est établi en France, mais qui est ici au Sénégal actuellement, M. Cheikh Abdou Khadir Cissé, manager commercial et enseignant, qui est établi en France, M. Mbaye Goumbala, ingénieur en économie, établi ici au Sénégal, M. Abdou Aziz Diouf, ingénieur maritime, établi ici au Sénégal. Ces derniers ont comme objectif commun d'œuvrer dans le développement de leur localité en apportant leur participation à l'effort de construction collective et locale. C'est dans cette quête que nous avons rencontré M. Fallou Badiane, qui est ici présent, qui est un opérateur économique qui nourrissait les mêmes objectifs que nous. Fort de nos expériences professionnelles dans de grandes entreprises nationales et internationales, nous avons fait le choix d'unir nos forces afin d'apporter une touche nouvelle au système éducatif local. Par ailleurs, nous comptons appuyer sur nos parcours différents et diversifiés afin de proposer une éducation de qualité basée sur l'enseignement rigoureux qui est proposé par le ministère de l'Éducation nationale du Sénégal avec des modules d'innovation tels que l'informatique, l'anglais, mais aussi les sciences religieuses. Pourquoi l'informatique? L'informatique est devenue un outil indispensable au développement. Il reste un moyen essentiel qui permet de révolutionner nos pensées, nos performances. Il permet aux élèves du Sud de se mettre au même niveau que les autres basés dans les pays européens. L'anglais aussi, qui demeure une langue internationale, une langue de travail universelle, une langue commerciale. En un mot, c'est la première langue qui est parlée au monde. L'enseigner dès le premier cycle, ça veut dire dès le primaire, parce qu'on commence l'anglais en primaire et en préscolaire en même temps, nous permettrait, ça veut dire, ça permet à nos élèves d'avoir des atouts supplémentaires. Les sciences religieuses, c'est-à-dire l'éducation islamique, c'est en parfaite adéquation avec les valeurs morales, éthiques, civiques, qui nous ont poussé à mettre sur pied un tel projet. C'est aussi en harmonie avec les enseignements et les valeurs promis et propagés de son vivant par nos illustres parrains. Enfin, nous voulons nous conformer aux normes réglementaires de la zone avec comme figure religieuse majeure Cheikh Ahmadou Bamba, qui est le chantre de l'enseignement religieux et culturel d'une dimension exceptionnelle. Pour assurer une évolution cohérente et afin de donner une éducation de qualité à nos chers élèves, nous commencerons par le cycle primaire et préscolaire, c'est-à-dire la maternelle. Ainsi, au fur et à mesure que notre première promotion avance, nous mettrons en place un complexe éducatif qui comportera aussi le cycle secondaire. Notre objectif ne s'arrêtera pas là, car nous envisageons plus tard d'ouvrir un cycle supérieur, c'est-à-dire un cycle post-bac, de se déployer dans les autres régions du Sénégal et de s'implanter par la suite dans la sous-région africaine, ouest africaine. L'école accordera une importance particulière à la discipline, à l'éthique, au civisme et à l'excellence. À l'image de ses qualités, nous avons choisi comme parrain l'intellectuel soufi et érudit multidimensionnel Serigne Sam Mbaye. Pour atteindre nos objectifs, le groupe scolaire Serigne Sam Mbaye G3S va assurer d'avoir un corps professoral de qualité, un matériel bien adapté, de bonnes conditions d'études et un suivi régulier pour chaque élève. Nous ne saurons terminer sans remercier nos chers parents qui sont ici présents. Je peux citer M. Papa Adama Diouf, Tonton Gaston Sangaré qui est ici, Tonton Aliou Diop, Serigne Fallou Bousso et Serigne Massamba Bousso. C'est dans cette perspective que nous sollicitons les prières de tout un chacun ici présent dans cette assemblée pour atteindre pleinement les objectifs précédemment ciblés. Je vous remercie.
Ñun Ay ndaw lañ ñoo xam ne Mbàkke lañ jàngee sunu primaire ba am fi bac. Ñi ngi amee lycée la ñu amee suñu bac 2008. Daanaka ñun ñëpp presque bokkoon nañ classe wala bokkoon nañ série yu ñuy suivre. Donc ci loolu bi ñu amee bac ba dem def sunu enseignement, sunu étude supérieure yi, ku ci nekk spécialisé wu nga ci beneen domaine, benn domaine boo lii. Léegi jamono dox nag ba ñu dem ba xarale yi dimbale ñu ñu rencontré waat, parce que ñu ci bëri tasoon nañ, ñii ngi fu nekk ci àdduna bi. Bi ñu dajee nag daanaka di waxtaan lu yàgg, maanaam daanaka lii moom xanaa ab yàq la rek, maanaam toog nañ ay at di ci waxtaan di waaw baax na. Donc toog nañ ay at yoo xam ne dañoo toog di xalaat lan lañ mën a def. Jot nañu waxtaan ay ati at yoo xam ne ñi ngi doon xalaat ci lan lañ mën a def ci localité bi, muy diggante Touba ak Mbacké, boo xam ne ñun dinañ indi suñu contribution tuuti ci li suñ contribution ci li ñu localité bi defal lépp lépp, ñu jéem a xool naka lañ ko mën a rendre ba indi développement fii incha allah. Donc loolu la idée école bi juddoo, ñu xalaat ne école lu am importance la pour formation xale yi, jox leen enseignement bu baax, loolu dina leen permettre seen dund gën a baax, gën a meilleur daal incha allah. Donc voilà, en gros loolu mooy présentation projet bi. Donc ñi ko ëmb, comme niñ ko waxee sànq, Mbaye Goumbala wax na ko. Donc xanaa ma cité leen rek tuuti pour ñëpp déggaat tur yi mu soobee Yàlla. Donc am nañ ku ñu wax Assane Ngom, moom mi ngi fi mu toll nii France, luy wax ci xare yi la am doctorat en électronique. Donc am nañ Seynabou Ndiaye, moom tam mi ngi nekk bitim réew, analyste financière la. Donc am nañ Xaali Moustapha Diouf, ma Xaali Moustapha Diop, moom ingénieur informatique la. Abdou Khadir Cissé, moom tam mi ngi bitim réew, manager commercial la. Mbaye Goumbala moo ngi nii sunu wet, moom diplômé en économie la, mi ngi fii Sénégal, fii lay liggéey Touba. Donc Abdou Aziz Diouf mooy le capitaine, voilà, mi ngi nii toog moom tam. Ak man mii di Boubou Tall, maa ngi liggéeyee fii en tant que banquier fii ci Touba incha allah. Donc ci loolu nag bi ñu amee projet boobu ba teg ko, Yàlla moo def ñu taseeg suñu mag, suñu tonton, suñu papa Fallou Badiane, moom tam mu fekkoon mu am daanaka même projet bi. Daanaka li ñuy wax rek, Yàlla moom mooy boole ay nit. Donc ci boole boobu fekk na moom avancé woon na ci bu baax a baax a baax. Donc bi ñu tasee daal daanaka finaliser li ñuy wax finaliser moo ci desoon. Donc après ci la ñu lëkkaloowee gën a defaraat projet bi, tënkaat ko tënk bu yaakaar nañ ne baax na. Donc ci la résultat baa nekk nii. Donc voilà. Léegi nag finalité projet bi wala objectif bi mooy lan? Ñun li ñu jot a gis ci ñi génn ak ñi ne Sénégal ak ñi nekk Dakar ñëpp, ci li ñu gis ci njàngale mi di ko doxee, am nañ ay sew-sew yuñ ci gis yoo xam ne xalaat nañ ne mën nañ koo améliorer, indi ci ay innovation yu am solo yoo xam ne nii dina permettre xale bu fi jàngee ba nga nekkee ndaw ba bi ngay génn, daanaka daal di nga am ay li ñuy wax arme, ay ngànnaay yoo xam ne dina la permettre nga génn ci àdduna bi ni muy doxee fi mu toll nii. Ci loolu ci lañ am ay innovation yoo xam ne comme lan la, mooy informatique. Fi mu toll nii ñëpp xam nañ ne informatique mënut a ñàkk. Ñun ñëpp ñu ngi suñu téléphone yi, ordinateurs yi, ci la ñuy liggéeyee. Donc lu am solo la ñu teel cee càmbar xale yi. Donc dès le bas âge bëgg nañ maanaam kii dugg maternelle commencé di ko kaj kaj ci ordinateur yi comme niñ koy waxee, am benn base bi bu soobee suñu borom. Donc loolu tam ci la ñu dollee li ñuy wax anglais, muy langue boo xam ne daanaka am na importance lool ci àddina bi fi muy doxee. Maanaam boo génnee daanaka Afrique, li ngay wax pour defar sa business, pour jàng wala dara, daanaka anglais bi moom nga ëpp looy liggéeyee. Donc ci loolu lañ xam ne teel cee tamit tàggat xale yi lu am solo lay doon ci ñoom. Waaw, loolu moo taxit li ñuy wax ci maternelle bi daal lañ koy commencé ak ñoom, ñu commencé di leen jox base yi ndànk-ndànk, ak ku nekk xale bu nekk lu mu àttan ñu jox la ko, nga xam ne di nga am benn avance boo xam ne boo demee taseeg say morom di nga am lool sentir ne rawee nga leen ko tuuti bu soobee Yàlla. Donc am ak li ñuy wax ñuy tamit science religieuse, maanaam njàngaleem diine. Maanaam loolu moom dafa am importance lool ci daanaka ci ñun bi ñuy teg suñ projet bi. Waaw, lu am solo la. Maanaam doo gisee sax ñu bëri liñ ci doon waxtaanal ci njàngaleem arabe, alxuraan ci lañ nekk. Ñooñu daanaka ñi njëkk a taseel di waxtaan, ñooñu ci la ñuy nekk.
Donc juste parce que xam nañ localité bi, maanaam fii ñu nekk diggante Touba ak Mbacké, ne diine lu am solo la fi, lu am solo la fi, nit ñi bëgg nañ ko lool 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 lool, amal na leen solo lool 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 lool. Maanaam ku ñëwoon sax xale boo jógee daara ja nga koy njëkk indi balaa moo ñëw école. Donc léegi ñun ñu fexe ba nga xam ne xale bi ñëw fii, duñ ne njàngam diine dina ci lii lool, waaye dina am loo xam ne nii lu ay ndëgër laay goo xam ne fu mu mënti dem dina fa wone yaru, dina fa wone diine, dina fa wone ak taalibe bu soobee suñu borom. Voilà. Donc ci loolu tam ci lañu ni ñu tënkee projet bi, maanaam juguñu jug rek def cycle, def classe yëpp, niveau yëpp. Dañu ne comme que ay xale lañ te dañu bëgg a def école bu ñuy def, bu ñuy wax école d'excellence, bëgg nañ xale yi ñun ñu càmbaral leen seen bopp, maanaam base bi nekk ci xale yi ñun ñu defal leen ko. Maanaam moo tax ñu ne du ñu commencé gum classe yëpp, dañuy commencé maternelle bi yam ba C2, nga xam ne foofu ba tey xale yi di nga leen mën a jox maanaam lu njàngale mu am solo boo xam ne nii dinañ mën di avancer ak moom ba niveau bu ñu dem daal dinañ xam ne ñii seen tàggat ba ñuy ne ndaw am na solo. Donc waaw, ci loolu noonu dañu xale yooyu buñ même bu ñu yemee C2 bëgg nañ maanaam ci lu yàggul wala maanaam temps bi mu soxla rek ñuy avancer ak ñoom ndànk-ndànk ba nga xam ne dinañ dem yeneen niveau yi, comme quoi cycle secondaire bi, maanaam njàngaleem CM yeeg collège yi ak lycée, ba pourquoi pas dem ba étude supérieure bu soobee Yàlla. Loolu yëpp ñu ngi ciy xalaat, mais fii la ñu tàmbalee daal. Lii daal luy door la, comme ni ñu ko waxee, groupe scolaire loo xam ne nii day dem ba niveau supérieur lay doon bu soobee Yàlla. Donc léegi nag maanaam ci objectif yooyu bi ñu tënkee loolu yëpp, xam ne luy wax wàllum diine yooyu yëpp am na solo, xam-xam bi ñu jëlee référence, ñi ngi jël référence yi ku ñuy suñuy wax Serigne Sam Mbaye. Looloo waral tur bi ñu ko tuddee, ñu jël école bi tuddee ko Serigne Sam Mbaye parce que li mu représenté ci Sénégal ak li mu représenté ci àdduna, kuy wax xam-xam moom yaakaar naa boo ñëwee ba ci Serigne Sam Mbaye di nga taxaw bu soobee Yàlla. Donc looloo tax ñu jël tur bi, ñu bëgg nag école bi wuyu tur boobu, xale yi jëlee ci xam-xam boo xam ne dina leen jariñ àdduna ak alaaxira bu soobee suñu borom. Voilà. Donc léegi nag ñun ci tënk projet bi tam góorgóorlu nañ def suñ kéem kàttan ci maanaam moyens yi, maanaam moyens yi élèves yi soxla pour jàng, conditions yi ñu soxla. Yaakaar naa ku dugg ci école bi di nga xam ne góorgóorlu nañ fa bu baax. Waaw, pour benn misaal rek, maanaam classe yi sax daanaka dañoo def classe nombre limité. Boo ñëwee ci primaire bi, lu weesu li ñuy wax 30 élèves daanaka duñ ko weesu ci classe primaire yi, 15 duñ ko weesu ci classe maternelle bi. Daanaka loolu yëpp pour nga xam ne xale bi dina mën a concentré wu, mën a jàng, am xam-xam bu baax a baax a baax a baax, incha Allah. Voilà, loolu tamit ci matériel yi équipé nañ école bi. Daanaka ku fa dugg tam di nga gis ay matériel informatique, di nga gis tamit classe yoo xam ne yu mucc ayib lañ daanaka, maanaam conditions yi baax na, table yi baax nañ, macha Allah. Xam naa ne tamit après ku mën a dugg rek nga xool école bu soobee Yàlla bu discours yi pare, comme ça nga am benn idée ci daanaka effort bi ñu jot a def ñun ñi ñëpp, lépp ci pour nga xam ne xale bu fi ñëw daal daanaka di nga nekk ci condition yoo xam ne dina baax pour jàng yu sen, macha Allah. Donc du ñu terminer nag, xam naa ne discours bi man sama wolof daa xaw a yéeme, maa ko waroon def olof, waaye yaakaar naa tubaab yee ci ëpp. Maa ngi si jégalu bu baax.
Du gudd lool, ndax liñ ci waroon a wax lépp ñi njëkk a wax wax nañ ko. Comme ni ñu ko waxee rek, Yàlla dafa dogal man itam ma nekk koo xam ne nii waa Touba lañ, te ñu gis dëkk bi di Touba mbirum njàng demee noo xam ne ni ñun ñëpp war nañ cee jàpp. Man loolu moo ma motivé woon pour ma am initiative def école. Yàlla dogalee ma def école bi ba pare, jotuma woon na wut ay kayit pour ubbi. Yàlla dogal ma gis suma frère yi ak suma jarbaar yi yëpp, ñoom itam ñu amoon projet.
Biñ ma contacté, bi ma waxtaanee ak ñoom, laaj leen lan mooy seen projet, biñ ma waxee seen projet, ma gis ne moom sama projet bi ma amoon benn la. Moo tax négociation yeeg li ñu doon def lépp, daanaka ci benn heure wala ci téléphone sax lañ ko def, ndax sunu yéene dafa nekkoon benn. Loolu daal xam naa ne moom laa ci doon wax rek. Maa ngi jégalu bu baax. Xanaa di nuyu invité yi fi nekk aussi, ku mel ni sëñ Cheikh Sylla mi nga xam ne moom itam ci mbirum njàng ci la nekkoon, nekk jàngalekat bu mag, ak Ndama Badiane mi di sama doom, ak Amdi Kan sama jarbaat, ak sëñ Omar Badiane mi nga xam ne mooy sama mag, nga xam ne tey fii ñu nekk, tey fii ñu tabax, moom naka jekk moo fi nekkoon, moo nu ko doon surveiller, lépp ci moom la jógee. Moom moo ne nekk nii toog di kilifa bu mag ci Touba ak Mbacké. Kon daal loolu mooy wax ji. Maa ngi sant bu baax a baax, di leen sant, jërëjëf.
Lenn de mën naa ko wax: képp kuy woote ci njàng ak jàngale ak yar, ñu ne foo ko wootee, ñu ne Ndaam. Bi nga wootee, ñan ñoo teew? Ñëpp teewu nañu, wante waa kër Sëñ Mourtala Mbacké teew nañu. Ñëpp xam nañu ne tund bii, jàng, jàngale, xam-xam, yar ak diine moo ko sos. Ci joojee nag Sëñ Tuubaa moo doon la koy sosee, waa këram yëpp di yëngul ci loolee. Mu am ca kenn ki nga xam ne moom jàmbaar ju fes net la, ñëpp xam ko, muy fii mu ci àdduna yëpp, muy Sëñ Mourtala. Kon nag bi ngeen demee ba def lu mel nii, def ko ci kër gi nga xam ne wala gox gi nga xam ne foofu la sànc école bi gën a bi ñëpp xam, muy Institut Al Azhar, nga def ko ci wetam, doomam teew fii. Kon nag yaakaar naa ne mën nañu rafet jot doomam teew fii ak ki nga xam ne magam moo ko yebal, ñoom ñëpp ñu teew fii. Kon nañ jàppale ne yéen xale yi man ngeen rafet jot. Ah, yéen xale yi, wax dëgg Yàlla, seen xalaat bi rafet na, mébét bi rafet na. Juddoo fii, yaroo fii, tekki fii, jàngee fii, ba pare ngeen wëlbatikuwaat ne lu tuut li ñu am dañ koy defaat ci njàng ak njàngale. Wax dëgg Yàlla, kenn ko gën a rafete gis ko. Rawat naa ngeen daje ku baax ki nga xam ne Badiane mi jàppale ngeen ànd. Liñ ci war a wax rek boy ne ñu ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne moom rek moo xam, moo am, moo mën. Ñu ngi koy ñaan ci barkeem, ci daraja Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ak ci barke Sëñ Tuuba. Seen xalaat bi Yàlla barke. Yàlla na ngeen dem ba ñëpp leen dégg ci àdduna. Mën na Yàlla, mën na ko, Yàlla ko Yàlla def. Nee naa mu ne si rafet njort ngir sëñ noo mi fekk xam ne toog na fii ak sëñ kii Assane mi. Yéen a ngi dugg ci li nga xam ne nag jafe la, san ci école. Bu leen yaakaar ne ci jëlbën gi lépp li ngeen soxla di ko am, lépp li ngeen bëgg di ngeen ko am. San ci école dafa jafe, san ci école dafa jafe. Balaa ngeen di dem ba école bi màgg mais li mu war a mel, du ci benn at, du ci ñaari at, du ci ñetti at. Ndànk ndànk ngeen di dem ba tax ne li ma leen di soññ mooy ngeen bañ a yàkkamti, bañ a mer, bañ a abandonné. Ce qui est sûr, effort bi, réussite bi mi ngi ci kanam. Ndànk ndànk rek. École boo fi gis ju sànc ko, au début ça a été difficile, te yéen di ngeen ci mucc. Effectivement difficulté boobu di ngeen ko gis, mais nag bu mu tax ngeen découragé. Déjà vous avez bien commencé, Yal na ko Yàlla yokk. Mais dama bëgg rek ngeen bañ a découragé, ngeen continuer ci loolu. Te parents d'élèves yi ñëpp lay wax nag, ñi nga xam ne indi nañ fa seen doom ak ñi nga xam ne ñu ngi waaj a indi seen i doom, dañu xam ne am nañu daara fii ci seen wet bi nga xam ne nit mënees na ci am yaakaar. Benn ñëpp war nañ leen jàppale, ndaxte ay ndaw dëkk bi la ñoo jóg, dara taxul leen a jóg, mais investir pour dimbale askan wi, dimbale seen i rakk, dimbale seen i jarbaat. Yaakaar naa ne xalaat bu mel noonu ku ko dëgg, ku ko dëgg fenn, war nga daw dem fekk ko jàppale ko. Kon nag ñi ngi ñaan mbooloo mi ñëpp, ñëpp jàppale daara ji. Am na beneen firnde bi nga xam ne tam, benn nataal bi nga xam ne tam buñ ci sukkandikoo mën nañu wax ne école bi dañ ci rafet njort, ndaxte képp ki nga xam ne yaa ngi yëngu ci wàllu xam-xam, ci wàllu diina, ci wàllu jàng ak jàngale, nga jël sëñ Saam mu nekk sa référence, yaakaar naa ne wax dëgg Yàlla am nga fi nga jël fi nga daal fu baax la. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla bépp leer bi nga xam ne sëñ Saam leeroon na ko ci wàllu xam-xam, leen googu yar na ko kii ci école bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk yi fi nekk yëpp, di jaarale nuyoo bi ci turu Serigne Noël Mbacke bi nga xam ne mooy kilifa jataay bi yoonu murid. Li ñu baaxoo ku fa toog di seen kilifa, lu ñuy tàmbali rek ci aw turam lañ koy tàmbalee. Kon ñu ngi nuyu mbooloo bi yëpp, di jaarale nuyoo bi ci turu Serigne Noël Mbacke bi nga xam ne moo fi kilifa jataay bi. Ñu am ay kàddu yu tuuti rek yu ñuy tatagale daara ji ñuy bëgg a ubbi ci turu Serigne Cheikhouna Mbacké bi nga xam ne mooy chef de village bi. Mu yabal ñu fi ñu ñëw teewal ko fi. Njaboot gi ñëwoon nañ fa ca gannaaw, fekk ma fa, waxtaan ak ñoom, ñu dara leen wax ne dañoo am daara ju ñu fi ubbi, bala ñu cee def dara ñu ñëw ci kër chef de village bi waxtaan ci ak moom, wax ko ne ñoo ngi ci sa biiru gox. Ñu wax ko ñu ngi leen di dalal jàmm, waaye Serigne Cheikhouna mi chef de village bi dafa génn, nekku fi ñuy ay ndawam. Balaa yàgg dana ñëw, su ñëwee ngeen ñëwaat fi leeral ko mbir mi ni mu demee, donte ñun danañ ci waxtaan ak moom leeral ko, waaye ngeen dellu siwaat fi gën ko koo leeral, ndax balaa yàgg dana ñëw. Moo ñu fi yabal tey jii ñëwaat mu wax ne mi ngi leen di dalal, di leen yaatal, di leen wax ne bismillahi arrahmani rahim, ngeen dal ci jàmm ba daara ji ngeen bëgg a ubbi, yéene ji ngeen ci bëgg, Yàlla sun boroom jàppandil lépp loo xam ne lu baax rek moo leen ci tax a jóg, ba ni ngeen ko bëggee ngeen amee ko noonu. Ma delluwaat tuuti ci waxi docteur Sankhare, ngeen bàyyi xel ci ne daara dafa bari ay jafe-jafe, daara yépp a yem nag, daara ju mën a doon ju ne ak jafe-jafe yami jànkoonteel, waaye nag dal ak yar ak teey ak xam ak xàmmee. Ñi yor daara yi bu leen Yàlla dimbalee ci fànn googu, suñ boroom mën na leen a jàppale ba daara ji fuñ ci bëgg a àgg rek ñu àgg fa. Ñu ñaan Yàlla suñ boroom defal leen loolu ci barkeb Serigne Touba. Serigne Cheikhouna wax ne mi ngi leen di dalal, di leen yaatal, di wax ne mi ngi ànd ak yéen waxtu wu nekk, lu ngeen nekk mi ngi ciy ànd ak yéen, muy guddi muy bëccëg, lu ngeen nekk na ko yëg. Ndax daara ji dafa nekk ci ab goxam, ab quartier bi di quartier Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké moom Serigne Touba. Moom nag Serigne Mame Mor Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Mourtada dénk ko quartier bi. Kon nag ku wax ci wàllu daara yi Tëri tudd Cheikh Mouhamadul Mourtada, waaye gannaawam it ku tudd daara tudd Cheikh Mouhamadul Mamour Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Mourtada. Kon nag ñi ngi ñaan Yàlla sunu boroom ci barkeb Serigne Touba, ci barkeb daara ju barkeel jooju, daara Cheikh Mouhamadul Mourtada jooju nga xam ne waaye mën a nekk ci àdduna bi, bitim réew ak Sénégal ak fu mu mën a doon, boroom xam-xam yaa ngi génne ci daara yooyu. Ñi ngi ñaan ci barkeb daara yooyu, daara Cheikh Mouhamadul Mourtada yu seen daara yi barke boobu wàllu leen, barkeb Cheikhul Khadim. Kàddu yi du jar ñuy gudd, kàddu yi dal rek la, dalal leen, di ñaan Yàlla ngeen tàmbali ci jàmm, suñ borom jàppal leen, jàppal leen seeni tànk ba fi ngeen bëgg a àgg ngeen àgg fa. Barkeb Serigne Touba du jar kàddu yi gudd. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
May nuyu mbokki jullit yi fi teew yëpp, mbokki taalibe yi. Am mbégte lool ci teew gi ma teew si fii. Li nga xam ne nag moom laa waroon wax mooy kilifa yi wax nañ ko daal, sëñ Mourtada kilifa yi. Xanaa kàddu yi nga xamante ne tamit moom lañ ci war a kii rek mooy sëñ Saliou bu sëñ Mourtada mooy suñu kilifa. Comme ki mu fi yebal rek, jël nañ kàddu yëpp, suñuy kàddu ñu ñëpp tënk jox ko muy sëñ Assane Diouf mii. Sëñ Saliou moom mooy directeur ISRA, comme moo yore kàddu gi daal. Ñu nuyu ñëpp rek di leen sant, di am mbégte, di ñaan suñu borom jàppale leen ci daara ji ba fi ngeen bëgg ak ngeen àgg fa. Waaw, loolu ndax loolu rek moom solo daal. Daara moom mooy jàngale, moom la sëñ bi nekk woon, mooy jàngale ak yar nit ñi. Loolu rek tax sëñ bi sant yoonu murit képp kon ku taxaw pour nekk ci mission boobu, ñu def mooy gën la encouragé rek pour nga nekk ci, da nga sellal ko rek, tegu ci yoon wi nga xam noonu la.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di jégg bu baax. Naa balaa ñu wax dara ñu jégglu sëriñ bi. Xëy na sëñ Saliou moo nu fi yebal, waaye moom mi bu ñëwee fekk ko fi, daanaka moom moo fi sëñ Saliou. Ba tax na daanaka suñuy kàddu waru ci woon a am, waaye comme ndigal la rek ñu jottalee ko noonu. Sëñ Saliou itam kenn ku ne xam na ne Cheikh Mourtada moo ko dénkoon daara yi, waaye bi sëñ Mamour ñëwee itam da ko feddali. Ko sëñ bi waxee itam, sëñ Mamour itam ba tey yor wàllam woo xam ne ñëpp xam nañ ko, di université bi nga xam ne mu ngi koy taxawu lépp rek di sëñ Touba. Kàddu yi ñu fi jàllale nag, yaakaar naa ne bu dee wàllum soññee ak xam-xam, ndax naan c'est l'expert qui parle, bu dee sëñ garçon bi nga xam moo doon wax, kàddu yi mu doon wax, buñ ko jàppee ay wax yi nii rek, waaye kii wax mooy l'éducation. Ndax ki doon wax koo xam ne inspecteur, yaakaar naa ne mooy daraja bu gën a kawe ci wàllu njàngale, te def ci loo xam ne yaakaar naa ku ne xam na ko. Kàddu bu mu wax rek or la, bàyyee ko xel noonu. Kàddu yi ñun duñ ci jariñ bu baax a baax a baax. Ni mu ko waxee itam, Cheikh Mourtada moom kenn ku ne xam na ko, ndax ak yaatalam ak liggéeyal nit ñëpp, jullit ñëpp, moo tax ngeen gis ab séeréer bu jógee beneen ñëw fii di wax ci aw turam. Itam yaakaar naa dañ ciy bëgg lool. Loolu ak yaatalam la, te noonu la ko defee. Joolaa yeeg pël yeeg ñëpp rek ñu ngi ci biir. Loolu di yaatal ak sëñ Mourtada, di yaatal ak Cheikh Ahmadul Khadim, ndax ku ne jariñu ci moom. Noonu la ko gisoon. Yaakaar naa ne itam bu fekkee woon seen lii ne ko sëñ bi rafetloo, noonu la koy rafetloo. Ndax sëñ Touba xam-xam dëgg la, xam-xamu diine moo jiitu, di nan la ñuy xame Yàlla, nan la ñuy jaamoo Yàlla, waaye nan la ñuy rafetale jaamu Yàlla, waaye nag ak bépp xam-xam bu am njariñ. Sëñ Touba doo ko dégg mu naan xam-xamu diine ak xam-xamu leneen, danaan xam-xam bu am njariñ. Bépp xam-xam boo xam dana jariñ nit ki ci àdduna di ko jariñ ci àllaaxira rek, loolu sëñ Touba nangu na ko. Yaakaar naa dugal na lépp. Weras naa xam kan mooy sëñ Touba ci wàllu googu noonu, ci nan la woote ci xam-xam, ndax moom du fi nekk naan diine ak leneen, waaye bi mu nee rek xam-xam, xam Yàlla, xam ni ñuy jaamu Yàlla, xam ni ñuy rafetale jaamu Yàlla, dana ak bépp xam-xam bu am njariñ. Loolu tam ab xalaat yi mooy xalaati noonu la. Barab bi itam comme ni ñu ko xamee, Yaakaar naa ne lii képp ku bëgg lu baax rek dana ko rafetlu. Ay ndaw yoo xam dañoo jóg, wax dëgg Yàlla, jàngi ba noppi war a delloo bor bi. Ñëpp defoon ni yéen lépp baax, nit day def defin woo xam ne bu ñëpp defoon ni yow nga baax, waaye jàng naa ci système bi nangam nangam ba noppi ne ah, en tout cas daal di jariñoo sa xam-xam yow kese dong. Kooku yaakaar naa ku am daray humanité doo xalaati noonu. Kon nii ngeen def, wax dëgg Yàlla, noonu la si laa defoon. Ni ko sëñ bi waxee, ay kàddu du ma ci dellu, dama koo jariñoo rek man. Lu ne daj na ko ci, lu ne daj na ko ci. Doon ki mu doon Sëñ Tuubaa, barkeem lépp mën a am, waaye lu ne daj na ko ci. Maanaam li ñuy gàtt gàtt xam-xam, xam nañ ci lu bare bare bari, luñ ñu detti ak luñ gis sax, luñ dund. Kon nag ngeen xam ne yoon waa ngi noonu, dara yombut. Ngeen gëm ko te am courage, am di continuer te bañ a découragé. Daal loolu leen ñaanal. Sëñ bi, maa ngi jégalu ci kàddu yi. Xam naa ne kàddu yi sax moom waru woon a am, waaye.
الحمد لله ذي الغفران والكرم. ثم سلام الخلق كلهم الحمد لله ذي الغفران والكرم، ثم سلام الخلق كلهم.
Sénégal News, seen site d'information bi leen di jagleel ay xibaar yu wér te wóor. Sénégal News, informer et instruire en temps réel.